Sa copain Cheikh Oumar Diagne tam mi ngi wax rek de.
Ah, lu mu wax boobu géré la de.
Démb de dem na ci plateau MNF.
Ah, MNF la nekkoon.
Cheikh Oumar Diagne mi ngi wax, Karim.
Mais Cheikh Omar Diagne mi ngi wax loolu mooy géej gi am na ndox.
Nee na ci lu ñeel sa mise en accusation bu Macky Sall bi, mu ne dafa war a nekk d'accord, Macky Sall war nañ ko déglu, waaye warul nekk acharnement.
Mais acharnement la. Kan mooy déglu Macky Sall? Nan lañ koy déglu te loi d'amnistie bi nekk fii te kenn annulé wu ko?
Mais dégg nga li ci Ayib Daffé wax.
Bàyyi ma ay waxi Ayib Daffé. Man dama ne la ñun dañoo newoon fii, mu am lu fi xew, ñu gis ko ñëpp, ñu fekke ko, teewee ko. Am yu fi xew, ñoom bi ñu toogee ci pouvoir bi, ni ñu doxalee moo tax ñun amatuñ confiance ci ñoom. Penda, lii laa la wax. Man lii laa gëm. Man maa gëm ne li ñuy nëbb lan la. Wax naa la fii ne la, wax naa la fii keroog ne la Yarax bus, ay xale yu ndaw nekk ci, ñu sotti ci cocktail molotov, xale yi lakk ba jeex dee. Ku am 21 ans, comme 20, ku am 7 ans, lakk bus, ay nit daw, ñu jàpp leen, trace yi topp leen, trace humaine yi, tëj leen ci kaso bi. Loi d'amnistie bi moo leen génnee. Balaa ngaa topp kenn doo lijjanti ñooñ.
Mais session bi de ubbi na moom assemblée, te dinañ sëgg ci ay mbiru Macky Sall, ay dossier Macky Sall.
Nañ sëgg ci ñi nga xam ñoo rey xale yooyu. Nañ sëgg si ñu doon yor ay armes di ko tirer ci champs yi, ci buntu champs yi muy dajee ko. Dafa am ñoo xam ne sax xëy na ñu après ngay comprendre ndeke ñoom ñoo sauvé woon institution yi. Nañ dindi loi d'amnistie bi, annulé ko total, ñoom ñëpp ñu dem wuyu ji. Nañ dindi non lieu Diomaye ak Sonko. Réew mi ñii ñi moomuñ ko, mënoo saa boo toogee ci pouvoir loo neex def, bëgg a couvrir ab def sa non lieu, topp ñi di leen sonal.
Barthélémy Dias bi doon xarab dem Macky de moom nee na Macky c'est un vrai homme d'état.
Bu Sonko bu toogloon ci pouvoir bi, man kenn du wax Macky. Ñoom ñii bu ñu amuloon accès ci pouvoir bi, ñun du ñu xam homme d'état mooy c'est-à-dire après ngay comprendre nag Macky Sall bàyyi na lu baree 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 bari. C'est dëgg, Yàlla moo ko moom, kenn moom ko. Après ngay comprendre ndekete Macky Sall bàyyi na lu baree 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 bari. Man Macky Sall doon naa foo xam ne ku ma wax Macky Sall ma bëggoon xaru, mais après ngay comprendre ndekete Macky Sall dafa bàyyi lu baree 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 bari. Loolu grandeur la. loolu homme d'état la.
Boo toogoon ak Macky Sall nii, comme nga jàkkaarloo ak moom nii, man ma toog place Macky Sall, loo
Xanaa ne ko ku baax, baal ma ax grand. Loolu laa ko njëkk wax, baal ma ax profondément. Man baalu àq bu sincère laay wax na, waxuma ay baalu àq teg til, jéggalu Yàlla quoi, jéggalu ko moom pour sama conscience ba pare, parce que jiiñ naa ko rey nit, jiiñ naa ko lu nekk. Jéggalu ko ba pare laay njëkk def, ndax man fi damaa leeru ndax Macky Sall jéggal na ma am déet. Loolu laay njëkk def. Après nag ma fexe ma waxtaan ak moom, mu wax ma nan la gouverner Sénégal ak Sonko yi mu doon wax te du dëgg, moom nan la ko doon dundee moom en tant que président, sos yi ñu ko doon sosal noonu, parce que loolu dafa metti. Parce que man suñu may sosal ñere du la neex. Moom nan la dundee loolu, loolu laa koy njëkk laaj. Bàyyi ko mu may ma ci. Xam naa loolu su ma ci may rek dina def 30 minutes, ndax xam naa li ñu ko sosal yëpp. Non, Macky Sall dafa yor agenda, dafay dérouler agenda LGBT, dafa bëgg promouvoir homosexualité, dafa jël xaalisu góor jigéen ñi. Macky Sall dafa def, mais yooyu Macky Sall nan la dundee loolu? Loolu foog bëgg naa am toogam loolu. Gis nga yooyu ni ma ko ni ma yàqamtee toogam Macky Sall ba laaj ko nu mu dundee loolu, nu mu dundee yooyu, bëgg naa ko laaj quoi. Soo waxee ñaa la ay non, yaa taxaw di jégalu Macky Sall. Imam Ndao nga xamante ni Macky Sall, mais il faut arrêter quoi. Imam Ndao génn kaso bi ne jégalu na. Penda, li ma dafa am solo. Imam Ndao dafa génn kaso bi ne jégal na ñëpp. Oto bi 100 mètres la daw, mu taxaw ne jégal na ñëpp. Waaw, Imam Ndao moom mi ñu tëjoon, moom mu jégale. Man mi ko doon xeexal rek, di xeexal diine, man du ma, man lan lañ ma def man ba du ma jégale, ba du ma jégalu? Man mi tooñ du ma jégalu. Imam Ndao nekk àjjana, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Mu jégale, jàppul dara. Man ma ne fii jàppaat, man di jàppaat jàppaat, te man ma xam mu leer ma wóor ni man tooñ naa Macky Sall. Man nañu wante dëgg. Imam Ndao dafa am ay xale yoo xam ne ku ci mel ni Pape Kibili Coulibaly, procès Imam Ndao dafa bokkoon ci dossier Imam Ndao, dañ ko jàppoon ci affaire terrorisme ak ñeneen ak ñeneen. Bi ñu ko arrêté, bi ñu libéré Imam Ndao, dañ ko libéré waale. Régime bi, bi ñu toogee, dañ ko jàppaat Pape Kibili Coulibaly, tëjaat ko ci kaso bi.
Mu def?
Xanaa gis ko muy dem doon muy dem Matam, xam nga Tamba, xam fan la doon dem, yor benn cartouche bal balaa plomb yi. Ñu téye ko ne ko foo jëlee li? Mu ne grand frère mooy pitax ma la yóbbul affaire yi, ay pit day rëbb quoi, frère day rëbb doon demaale Tamba, xam nga fan la doon dem. Ñu jël ko daal di téye, ñu xool dossier am, gis ne dinañ ko arrêté terrorisme. Ils n'ont même pas cherché à comprendre. Ba léegi boobu mi ngi ci kaso bi, te dañ ko acquitté, dañ ko bàyyi. Kon ni ñu bàyyi woon Imam Ndao ci dossier Imam Ndao, kooku waa kër Imam Ndao la. Lan la si état bi wax? Ñoom lan la ñu waxoon si Matar Diokhané? Lan la moo tax bu ñuy wax di politique Imam Ndao, ma ne Pastef yàbbi leen Imam Ndao, laissez ce vieux reposer en paix. Charia la gëm, diina lay xeexal. Yéen vous êtes des républicains. Ousmane Sonko li muy wax gëmu ci Pastef, li ñuy wax gëmuñ ci dara. Palais bi charia daw fa, diine daw fa. Vous êtes des laïcs, laïcité ngeen gëm, nekkul leen ci dara loo xamante ni diine taxawal na ko. Imam Ndao charia la gëm, diine la gëm, bàyyi leen ko mu dallu, bu leen ko politiquer.
Ma wax leen loolu, Imam Ndao jullit la, dafa jéggale ba pare jëlale taxaw te xool wàllu nguur jigéen kese kese. Imam Ndao su fi nekkoon day attaquer régime bi.
Alors Karim, wàllu ngóor jigéen la ñuy daaneel, waxtu bi jeex na, ci tiktoker Lamine Kagam bi nga xamante ni arrêté par la sûreté urbaine pour chantage, extorsion de fonds, diffusion de fausses nouvelles. Alors moom nag a rappelé que ni ku doon fës la lool ci TikTok bi di xeex li nga xamante ni moo di wàllu góor jigéen. Bu daan gis sax yenn xale yu góor yu xaw a jigéene, da ko daan jël taf seen ay vidéo di ko ñaawal ak yu ni mel. Moom nag a rappelé que ni moom mu tam moo accusé woon Serigne Issa Touré boobu ba finalement boobule kilifa aada daal di woon suicidé wu, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne en tout cas fësal nañ ko. Man nag gis naa ci page am benn vidéo boo xam ne yaa moom yéen ci àndoon, mu mel ni xam nga ko, Lamine Kagame. Nee nañ moom lañ jàppale ak 10 000 problème xaw ma.
Manifestation bi ñu mujjoon def le 14, kii le 19 bi, ñëw na ñu def vidéo jàpp ci promo bi et tout. Lamine Kangam benn jeune la boo xamante ni c'est un jeune rappeur très engagé ci xeex homosexualité. Man loolu laa ko xamal quoi. Mu nekk xale def loo xam ne ay moroomam nekkuñ fi, ñi ngi ci yeneen, mu ñëw jël engagement am di jël affiché wu di xeex ngóor jigéen. Man loolu laa xamal Lamine Kangam. Léegi nag Sénégal dafa bari manipulation. Benn xaw ma lu si am. Man en tout cas man maa ngi def samay démarches, def samay investigation pour xam lan moo dal Lamine Kangam. Comprendre nga, mënu ma si prononcé wu dara. Mais leen naa ko wax, xale la te bëgg na xeexal lu baax. Léegi nag ndax piège nañ ko, ndax daanu ci piège, ndax moo ko def, ndax deful dara la, mais xam naa ne daal nax ko moom. Waaw, góor jigéen yi ñoo ko mag fuuf. Man maa ngi ci 35 ans ci xeex ngóor jigéen, xaw ma 30, xaw ma 30 ans. Man dama am 17 ans rek commencé xeex góor jigéen, xaw ma 15 ans xeex homosexuel. Li may rap yëpp ay sound damay def, chaque album damay def sound bi xeex homosexualité, xeex attaqué naa fi ku nekk ci xeex ngóor jigéen.
Mais ñoom nee nañ buñ daan wax dara ci nit, après dañ lay proposer xaalis pour retirer
Non, mais c'est-à-dire loolu, mais loolu yëpp il faut ñu leeral ko peine, loolu dara leeruñu.
Parce que ñu ne ki leen plainte moom joxoon, jotoon na leen jox 1 million et quelque, après ñu la ko doon laajaat 10 millions.
Kon kooku moom kon lan Kon li ñu ko doon wax dafa am ba muy joxe 1 million kenn damay laaj kooku lu tax mu joxe xaalis moom? Kooku tamit ko loolu kenn du ko lijjanti.
Parce que nee nañ dafa amoon ay vidéo yu mu dugaloon ci chaîne.
Mais dama ne kooku moom kenn du ko lijjanti tamit, dañ koy bàyyi noonu moom. Kooku dem bay joxe 1 million 300, kon kooku moom deful dara, moom yëkkati 1 million 300 di joxe. Xaw ma lu Lamine Kangam def, mais man naa ci def ay enquête, investigation, di ko wax ni ko courage, xale la, mën na juum nag, parce que fii àdduna la, Sénégal.
10 000 problèmes également, ñoom ñaar ñoom ñu bokkaa bi.
En tout cas man ci Lamine Kangam laay mën a wax quoi.
Lu tax mën a wax ci 10 000
Non, mais tamit xam nga man bi nga mouton nga naan bouton quoi aussi tamit vraiment man ay 10 000 problèmes yi vraiment maa ngi jégalu quoi. Xam nga rek parce que man dama jàpp ni Lamine Kangam mii nii xale la quoi, comprendre nga? Man Lamine Kangam mii mooy sama problème parce que xam naa day xeex, day xeex nga naan bouton. Xola xola, Lamine Kangam mii day xeex ngóor jigéen quoi. Mën na juum nag, xale la quoi, erreur mën na ko dal, mën na def erreur. Mais naa xam leen lobby d'homosexuels ils sont très forts. Te dama la pend kuy xeex ngóor jigéen, il faut nga pare. Xam nga la mooy pare bi? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal. Xola, xam lu tax? Parce que xamoo kan mooy góor jigéen bi pend. Commissariat bi xamoo kan la, médecin bi lay faj xamoo kan la, oto bi nga dugg xamoo kan la, chauffeur bi lay dawal xamoo kan la, parce que góor jigéen dañu nekk ci dëkk bi fees fi dell. Magistrat bi lay àtte xamoo kan la, kii xamoo kan la, xamoo kan moo ci kan, xamoo kan moo ci lan, te ñoom dañuy làqatu. Xeex leen ak ñoom moo gën a jafe kenn rek ci. Moo tax kuy xeex góor jigéen il faut nga am noo mel sa diggante ak sa borom. Foog nga moytu bu baax a baax, yàlla nag mooy sàmm nit, mais foog nga wakkirlu bu baax a baax a baax. Te kii xale la, te jotoon naa si waxtaan ak moom, di ko ñaanal rek, dafa juum xëy na, dara wóoruma si. Yàlla na ko yàlla teggil nattu bi quoi.
Amiin.
Te incha allah naa def ay investigation dem gën mu gën ma leer pour gën ma uti éclaircissement pour mën ci développer quoi.
Alors Karim, waxtu bi jeex na, di la bàyyi nga tàggatoo.
Penn bigg naa la bu baax a baax.
Maa ngi lay rebëggee.
Di la siyaar wa salaatu sala rasulullah.
Waaw, jërëjëf Abdou Karim Xrum Xax, comme toujours suñu janoo ak yow, mbégte bu rëy lañ ci am, di la ñaanal jàmm te it di ko ñaanal suñu mbokk internet yi nga xam saa su ne ñoo safoo programme yu Sénégal 7 TV, la régie également tuuti moo nekkoon ci xarale gi. Jërë ngeen jëf.